Bi ñu ngi koy amee ci kanamu Thierno Madani Tall, xalif de la famille de Thierno Mountaga Tall. Mu doon julli boo xamante ne ki ko jiite mooy imam Thierno Seydou Nourou Tall, mu nekk imaamu mosquée bi ci kanamu ay fidèles yu bari.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bi mu jeexalee ñaari rakkay, imam bi daal di dellu si ci waxtaan bu am solo boo xamante ne amal na ko ci kanamu ñi nga xamante ne ñooy jullit yi. Thierno Seydou Nourou Tall mu dellu si di wax bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ngërëm ci weeru koor gi, waaye tamit di ñaax nit ñi tamit ñu gën a wéyal li ni mel.
Mais lu gën a rafet, bu ñu dellu ginnaaw, nañu continuer si lii nga xamee ne jàng nañ ko si école koor, jàng nañ ci yiw, jàng nañ ci jaamu Yàlla, jàng nañ ci moytu mooy Yàlla. Kon 10 weer yu des yi, nañu fexe ñu toppal si ay yiw, ndax lu gën a rafet nga commencé lu rafet, continuer lu rafet.
Imam mosquée omarienne tamit dellusiwaat tamit di wax lépp loo xamante ne dafa jëm ci sunu valeurs yi, waaye tamit lépp loo xamante ne tamit dafa jëm ci diine. Ci jamono bi nga xamante ne réseaux sociaux yi lëmbee na dëkk bi, nit ñi tamit di am ay comportement yu ñaaw, moom mu ngi woo fidèles yi, ku nekk mu daal di am taxawaay bu rafet.
Nañu defaraat jikku yi. Jikku mooy lépp. Diine jikku la. Ku amul jikku am, ku amul jikku amuloo diine. Diine mu jikku la. Jikku yi nañ ko defaraat. Ñu fonk mag ñi, teral mag ñi, jox leen seen gëdd, ndax mag Yàlla moo ko teral. Man lam yuwaqiril kabir walam yarhami saghir fa laysa minna. Ku teralul mag, yërëmuloo xale, bokkuloo ci sama xeet. Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ a bokk ci xeetu yonent bi.
Ginnaaw bi mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoo yor nguur gi, Thierno Madani Tall moom tamit wax na li ni mel.
Ceerno Saïdou Muntaka, imam grande mosquée omarienne, li mu wax message boobu doy na sëkk.
Yo Allah wallu en nanoɓe e waɗoɓe ko haala.
Yàlla nañu buur Yàlla tabaraka wa taala dimbali.
Thierno Seydou Nourou Tall bi muy pare kàddoom, moom mu ngi ñaawlu lépp loo xamante ne dafa doon ay saaga wala ay discours yu ñaaw yoo xamante ne nit ñi nemmeeku nañ ko. Mu mel ni mu ngi woo ñëpp ñoo xamante ne ay Sénégalais ñu daal di liggéey ci li nga xamante ne moo ñuy boole, waaye tamit lépp loo xamante ne dina tax Sénégal jëm kanam.